لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة.
رسول الله،
رسول الله،
حبيب الله، نبي الله.
حبيب الله،
Ah, fa tabarakallah, alhamdulillah ala kulli haal, alhamdulillahi ala kulli haal, alhamdulillahi ala kulli haal. Egsi nañ si jàmm, egsi nañ si jàmm. Waa fa tabarakallah, jaa yaa ngi nii, ku nekk bég nga, nga jóge sa réew dem Makkatal Mukarrama, def sa aj, ñibbisiwaat si jàmm, si condition yu baax. Loolu avec Relax Voyage, dama ne lépp a yomb, jàmm rek ngeen am. Yàlla nangu nañ aj gi, macha Allah, Yàlla nangu na ko de, ndax yëg nañu ko, macha Allah, macha Allah. Ñibbisi nañ si jàmm ak salaam, di sant Yàlla bu baax, di am mbégte bu baax, dem ñëwaat, dara daxu ko, macha Allah. Waaw, mu ngi noonu nag, ñuy seen noonu nag. Ah, délégation bu rëy bi, waaye xoolal ma bi délégation bi nga xam ne le président Mame Ousmane Samb, borom Relax Voyage, avec tout son personnel, ñu ngi nii taxaw, macha Allah, teeru see ujaaji. Dama ne lii am na solo, lii am na solo. Yóbbu ay nit ba ñu ñëw, nga taxaw def délégation ñëw teeru leen. Ah, lii ne kenn masu ko gis si aj. Waa nga ñëw nag, ah, président Ousmane Samb nuyu la, jox la loxo, saafante ak yow, yëkkati diplôme de bon comportement jox la. Waaye dama ne lii masuta am. Waaye lii dama ne ñu ngi koy soor a gis si aj. Ay Relax Voyage, ay Relax Voyage, ay Relax Voyage ak ajaajam. Ah, dama ne képp kuy demati Màkk bay boo nga ñëw fii si Relax Voyage. Nga jóge Màkk, ñu lay jox ay diplôme. Ñu ne diplôme lan la? Ñu ne diplôme de bon comportement. Ah, Seydina Ousmane nee na dafa kontaan si ay ujaajam, moo tax muy saafoonteeg ñoom. Waaye xoolal ma lii, ku mu nuyu jox la diplôme. Waaye xoolal ma lii, ku mu nuyu jox la diplôme. Waaye xoolal ma lii, ku mu nuyu jox la diplôme. Waaye dama ne lii neex na. Ujaaji kontaan nañ, ujaaji bég nañ, ndax geste bi dafa rafet. Waaye dama ne chef de service yi, waaye yéen xool leen ci li ngeen roy ci lii, bu leen yéen ñëpp boo leen doon def nii, waaye ujaaj yëpp dinañ dem si jàmm, ñëw ci jàmm. Dama ne Relax Voyage amul naxee mbaay. Relax Voyage lii da ciy jaamu Yàlla. Relax Voyage lii da ciy jaamu Yàlla. Waaye jëf ji rafet na, waaye yéene bi rafet na. Waaye Relax Voyage, jërë ngeen jëf. Ah, xoolal ma lii. Waaye xam ngeen ne lii daw na yaram. Nga jógee Màkk, ñu lay jox ay diplôme, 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 di la remercier na la sa comportement rafet na, nekke bin fa nekke rafet na. Waaye xoolal ma lii, ay waay, lii daw na yaram. Waaye xoolal ma lii, mbokk yi, ku nekk ñëw na di teeru say ujaaj. Ah, Relax Voyage, waaye xoolal ma Relax Voyage, toppay ujaajam rek, di leen bégal, di leen sargal, di leen jox ay diplôme. Dama ne lii masta am, waaye lii masta am. Waaye dama ne kuy aji, ñëwal fii si Relax Voyage. Ku bëgg ñu yóbbu la Màkka, ñëwal si Relax Voyage. Dama ne affaire bi yemul ci Màkka rek sax de. Relax Voyage, avec Relax Voyage, ma ne da ngay relaxé. Ma ne avec Relax Voyage, boo bëggee voyage yi, foo bëgg a dem ci àdduna bi, foo bëgg a noppalaku, ñëwal si Relax. Yóbbu ñu Màkka rek de, foo manti dem ci àdduna bi nga bëgg faa dem, ma ne boo ñëwee si Relax Voyage, ni mu def ak ujaaji lay def ak yow de, ni mu def ak ujaaji lay def ak yow de. Macha Allah, avec Relax Voyage, ma ne tout est ok. Avec Relax Voyage, mais c'est le relax, waaye c'est la relax, Relax Voyage la nu wax. Waaye kii moo mën a toppatoo ay nitam.
Nit ñi muy toppatoo, ndeysaan, da siy jaamu Yàlla, waaye dañ ciy jaamu Yàlla, dañ ciy jaamu Yàlla. Waaye kii moo fonk doomu Adama, wala qad karam na bani Adama. Loolu la Seydina Ousmane xam, loolu la Seydina Ousmane xam. Macha Allah, lii jaamu Yàlla ju mat sëkk la. Macha Allah, ñii bu ñu demee, xam nga ne kontaan rek la ñuy yóbbu, ànd ak seen njaboot. Macha Allah, lii mooy première contingence bi, mu ngi nii. Incha Allah, niñ ko defee nii, noonu lañ koy defee si deuxième contingent bi, incha Allah. Ñuy imam Sini ak ujaaje fa des, incha Allah, ñoom it suñu ñëwee nii rek. Waaw, macha Allah, le président Mame Ousmane Samb, jërëjëf, jërëjëfati, sa liggéey bi mat na sëkk. Yaa personnel bi nga xam ne yéen a ko ànd def liggéey bu rafet bi, macha Allah. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, incha Allah. Ñu xaar yeneen ujaaji, incha Allah, ñoom imam Seni ak ñi mu àndal, incha Allah.
اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة.
Ñëwati nañ fi ci aéroport, di teeru seen nag imam Seeni ak ujaaj yi nga xam ne moom lañu ñoo fa desoon, ñoo yegg si nii. Waaw, ñoo yegg si nii, waaye la ñu defoon fële rek la ñu defaat fii de. Hay diplôme, ñu ngi leen di jox seeni diplôme ñoom itam. Ñoom imam Seeni yegg si nañ. Xoolal rek lii, Relax Voyage. Ma ne topp na aji ba mu jeex avec DLTV, Dorobe Lebu TV. Ñoom it kenn demul mu des. Ma ne waa Dorobe Lebu TV, yéen it ñu ngi leen di gërëm de, bàyyi leen dara mu sedd. Macha Allah, Dorobe Lebu TV, ku ko bëgg a seetaan, dama ne demal ci YouTube bi, waaw, wala nga dem Instagram, wala nga dem Facebook wala Twitter. Dama ne ngeen abonné si Dorobe Lebu TV, événement yëpp di nga ko gis, incha Allah. Muy télé bu am solo, ñoom ñoo couvrir ak bi ànd seeg Relax Voyage.
Seynabou Mbengue, ñu ngi lay laaj naka aj bi ak naka ñëw bi quoi, ñoo leen neex.
Bu aj bi moom, ça s'est bien passé, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Am na coono, am na coono, bànneex la. Waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla bu baax.
Ba kontaan nga si Relax Voyage?
Non, Relax moom dañu kontaan ba dañuy léegi fi mu ne nii sànq laa doon waxtaan abi naa ko, vraiment dañu kontaan ba benn femme jël numéro abi, parce que bi dañuy ñëw ñu toppatoo ñu di depuis jusqu'à la fin, sonn ñu, amuñu benn problème. Mansour, Imam Seyni, vraiment ñun on a été bien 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 encadré. Gis naa yeneen Sénégalais yi, gis naa fa ñu dal oto bañ taw tey, gis naa ko tey, c'est très loin du xaram. Dañu prière yëpp dañ koy jullee ci xaram. Donc vraiment ñu sant Yàlla, di ñaanal Relax rek ci kaw ci kanam.
Jërëjëf, kontaan nañu.
Merci beaucoup.
Xam nga ñu.
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di am fierté rek si Relax. Kontaan nañu trop, wax dëgg Yàlla. Coono bi coono jàmm la, waaye macha Allah, amuñu dara lu ñu naqari si Relax. Lépp daal macha Allah jaar na yoon. Ñu ngi wax alhamdulilah, macha Allah.
Waaw, kontaan naa yow mère.
Maa sant Yàlla bu baax rek, ndax Yàlla mi ñu indi si bërëb bu tedd boobu, boole ñu ak El Hadj Ousmane Samb, mu defal ñu li gën dëkk suñ ñëpp di ñu si ñee.
Ñëpp ñu ñëw.
Fajar gu jot dañuy julli ji Kaaba.
Ñëpp.
Bu ngoonee Kaaba la ñuy jullee, fa la ñuy toog ba guddi, julli fa timis, werda, julli geewe, door a ñëwaat si suñuy néeg.
Loolu ñu ko bëgg si Màkka bari na te amuñu ko. Kon nag dañuy sant Yàlla bu baax, di ko ñaanal yokkute ak wér. Yal na ko Yàlla yokk ba mu yëkk, Yàlla yokk suturaam, yokk ay xéewalam, mu toog ba njaboot gi aw ko si lépp ndëkk, mu boole ñu doomam Mansour, mu taxawuñu si côté yëpp ndëkk, suñu dara tardewul. Imaam seeni nekkaa ñun di nu defal lépp ndëkk, di nu wax lépp si diine, ñu mën a def suñuy farata ni ko Yàlla bëggee, dara manqué wul. Ñun daal sant nañu Yàlla bu baax a baax. Yal na nu Yàlla nangul la ñuy wax, yal na nu Yàlla nangul, def ko aju mag ci barke ya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw Babacar, ñun ñu ngi sant Yàlla bu baax, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax def nañ suñuy farata yëpp. Saa yu ñu xëyee fa la ñuy julli ji sa Kaaba, fa la ñuy def suñuy farata yëpp, geewe yëpp fa lañ koy defee. Dañ koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla may ko wér ak wér.
Babacar, Adja Abi mi ba ñu nekkee moom ba léegi réccuñu si dara ndëkk, ndax lu mu génn jënd ko moo koy indi si néeg bi, ñun ñëpp si la ñuy lekk, si la ñuy naan, te suñu dërëm dugg si, parce que li mu sol nii wóor na Yàlla moo ko jënd ñu jox ñu ko, nañu ngeen wàccee ko. Te loolu xam nga ne ko iññaan mënu ko. Man de man ab jaamam laa, waaye sotti na ma ba ma doyal.
Wallaahi wallaahi.
Yal na ko Yàlla may wér bu muy ñëwee at mu jot, barke ya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, te Yàlla barkeel njaboot bi, teg leen siraatal mustaqim. Kontaan nañ si moom daal, yal na Yàlla kontaan.
Alalam ji boole ko Wax dëgg Yàlla.
boole ko ak kenn. Ñun ñëpp defal nañu si.
Dinañ lekk, dinañ naan bés.
Aha.
Yal na ko Yàlla fay.
Amiin, amiin.
Yàlla yàggal taxawaay.
Amiin, amiin, jërëjëf, aywa.
Maam.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة.